Doy waar moo xew ci Golf, ci arrêt BRT bi. Benn xale bu jigéen boo xam ni ay atam matul dara presque, moom moo taxaw ci arrêt BRT bi di xaar benn colis. Xale bu jigéen bi nag mi ngi dëkk ci Dalifort. Naka mu taxaw di xaar benn colis bu jógee ci beneen bërëb war a ñëw ba bërëb ba côté boobu mu jël ko, ci la amee benn waaju ñëw nuyu ko, jàmm sante ak moom, ni ko: "Soxna si, na nga def?" Mu ni ko: "Maa ngi fi rek." Mu ni ko: "Dooma baal nga may moom ma woote, dafa am lu urgent lu ma war a régler te fi ne nii yoruma crédit." Xale bu jigéen bi xool ko mu correct, xelam tamit amul ci dara lu mu daw. Mu ni ko: "Woote rek?" Mu ni ko: "Waaw, dama am ku ma bëgg a woo, dafa urgent lool, jàppale ma rek sama jigéen." Xale bu jigéen bi ni ko: "Loolu amul problème, am naa crédit kay." Jox ko. Waa ji biñ ko joxee téléphone bi, dafa wëlbatikuwaat def ci geneen mbir goo xam ni soxna si ci boppam dafa mujjee dem kalaame ji ci alkaati yi. Xam naa ku nekk ci yéen mi ngi laaj mbir mi naka la demee. Topp leen ci biir waxtaan wi. Ci Golf, xale bu jigéen baa ngi taxaw, benn waay romb ko, ñaan ko ngir woote, mu jox ko mu woote. Waa ji ubbil nañ ko téléphone bi, déverrouillé nañ ko, ndax sooy woote xëy na peut-être mën ngaa décaler tuuti. Noonu daal la profité ci confiance femme bi, dugg ci WhatsApp bu femme bi, di lire ay message am, di lire ay message am ba yem ci ay vidéo yoo xam ni xale bu jigéen bi dafa am ku mu ko envoyé woon te yàggul. Mais vidéo yi nag vidéo yu doy waar la yoo xam ne xale bu jigéen bi ci boppam moom moo ci nekk. Waa ji naka mu gis vidéo yi, amatul jàmm. Mën naa ne ay plan am ci la commencé nag tegu. Mu profité envoyé ko boppam ci saa si, envoyé boppam vidéo yi ci saa si, ci ay pexe daal la ko envoyé, waaye bàyyi fa benn trace. Moom daal daa woote comme ni mu ko waxee, ndekete def na ay mbir, lire na message yu ndaw si, jël na ay message yu ndaw si, envoyé, transféré ko boppam, y compris ay vidéo yoo xam ne xale bu jigéen bi dungu la si def. Xale bu jigéen bi jëlaat téléphone am, mu ni ko merci, dem na. Xale bu jigéen bi jël kóoleem dem ñibbi. Pour moom nag fa la mbir yi di yam. Ndekete li koy xaar a gën a doy waar. Moo tax ñu bëri léegi ñemetu ñoo def lu baax, ndax surtout téléphone yi da nga ciy defal nit lu baax, leneen fekk la ci. Nit ku am urgence moo lay ñaan crédit, léegi nga ni ko awma. Pourquoi? Parce que xamoo kan lay woo ak sa numéro fan ak fan la jëm, te su boobaa yaay doon responsable bi, ndax ku nekk dañ la identifier ci wet numéro. En tout cas, xale bu jigéen bi ñibbi na këram, yóbbaale kolem. Des tuuti téléphone am am notification ting, mu xool. Bi mu xoolee gis vidéo boppam, mu ni si dungu nekk ci ay situation yu doy waar. Ci la ne: "Mais lii nan la mën a nekkee?" Xool numéro bi, xamul numéro bi. Mu ni: "Waa, lii de sama biir téléphone bi la nekkoon." Ci la vérifié waatee, effectivement message yooyu, image yooyu ci biir téléphone am la nekk, waaye kenn nit rek la ko envoyé woon. Mu daal di jaaxle ni: "Xanaa du diw mi ma ko envoyé woon moom moo ma ko envoyé waat nii, wala boog moom moo ko joxe?" Xale bu jigéen bi daal perturbé wu, jaxasoo. Ñu toogaat diir, beneen message ni ting, mu xoolaat gisati beneen. Ci la ne jàmm jeex na nag. Jël téléphone am, mu woote ci numéro boobu, jotul waa ji. Mu woote, jotul waa ji, ba mu jigi waa ji woote waat: "Allo?" Mu ni ko: "Allo, waaw, kookan la? Dama jot sa ay message." Mu ni ko: "Gis nga message yi?" Mu ni ko: "Waa, gis naa ko." Mu ni ko: "Du allo, noo ko gisee?" Femme bi ni ko: "Man nan laa koy gisee? Man kay message bi, image bi nu mu def ba jóge sama téléphone ba ñëw foofu ba nga koy yor moo ma jaaxal, te man envoyé ma ko kenn." Mu ni ko: "Déedéet, envoyé nga ko kenn kay." Mu ni ko: "Waaw, waaye ki ma ko envoyé du moom moo koy génne." Mu ni ko: "Waa léegi yow doo ma laaj nan laa def ba am image yi?" Femme bi ni ko: Noo def ba am image yi?" Mu ni ko: "Loolu du sa problème. Xam nga luy sa problème?" Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Da nga may envoyé yeneen image yu gën a tàng yi, wala yii ma yor jot a yor, dinaa ko dugal ci réseaux sociaux yi." Xale bu jigéen bi ak yàqamteem ak tiit, ñem ragal gàcce, bañ ko bon, xale bu jigéen bi envoyé ko ay vidéo, yeneen vidéo waat yu bokkul ak yooyu. Waa ji seetaan ko nag, mel ni dafa rakkaaju. Ci la nekkoon nag: "Yow nag, xam nga lii sax doyatuma. Xam nga lu ma bëgg? Damaa bëgg ñu daje ci benn cité, am na benn auberge bu nekk foofu, nañ fa daje." Xale bu jigéen ni ko: "Mais heure bii dafa guddi." Mu ni ko: "Damaa ni nañ fa daje, su ko defee maag yow ñu séq. Bu ñu séqee ba noppi, dinaa effacer vidéo yi." Xale bu jigéen bi décidé ngir dem fa.
Siq ak waa ji ngir mu effacer vidéo yi, parce que xale bu jigéen bi loolu la naroon. Waaye nag li ci doy waar tey ci lëndëm mooy waa ji dañu ko boo ñëwee foofu, bu ñu defee li ñuy def ba noppi, yow yaay fay chambre bi. Xale bu jigéen bi ni ko: "Ah, man maay fay chambre bi, grand, yow tamit." Mu ni ko: "Dama ni bu ma la defee li ma lay def ba noppi, nga fay chambre bi." Xale bu jigéen bi ni ko: "Waa, baax na." Toog, waa ji woowaat ko téléphone, mu ni ko: "Est-ce que kon du ñu bàyyi ba suba, parce que heure bi dafa guddi te li ma yaakaaroon jotaguma ci." Waa ji xelam tamit dal, mu ni kon xale bi am na yéene fay ko, xëy na peut-être buy ñëw sax indaale benn téléphone wala xaalis ma téye ko, ndax waa ji moom def ko tu ñaawteef la, ndax noonu lay def, ci arrêt yi lay ñëw fekk la nga taxaw, mu xool la, xam ni carrément kii ku ñu mën a nax la, mu nax la. Noonu la def ak xale bu jigéen bi. Bi nga xale bi nee nag bàyyil ba suba, mu mer yooyu ni day dugal photo yi ci réseaux sociaux yi. Xale bu jigéen ni ko nag: "Yow sëñ bi, xam nga heure bi dafa guddi te man fi ma nar a jógee dafa sori. Dalifort bu ma fa naree jógee ba cité bi nga ma wax nii dafa sori." Mu ni ko: "Yow, Yoof laa la romboon." Mu ni ko: "Non, non, man Dalifort laa dëkk. Grand daal, soo mu bàyyi woon ba suba, même su dee le matin, foo bëgg dañ fa daje te loo bëgg ma defal la ko, waaye sama vidéo yi bu ko génnee ak vidéo yi mu la mujjee envoyé." Waa ji ni ko: "Ah, loolu de ci yow la des. Léegi nag nu ñuy def?" Mu ni ko ëllëg, mu ni ko suba dinaa ñëw. Waa ji ni ko: "Waa, baax na." Xale bu jigéen bi xëy daw ci alkaati ya, division bi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllum cybersécurité. Foofu la dem kalaame ji, ni leen: "Dama taxaw ci arrêt bus bi, benn grand ab ma sama téléphone te damaa njort ni dafa transféré samay vidéo, ndax damaa toog démb am benn waaju ma envoyé ay vidéo ba noppi di ma invité ci benn néeg, ci benn appartement, ni ma su ma ñëwee foofu man maay fay appartement bi." Ñu ni ko: "Appartement la?" Mu ni: "Waaw, mais benn auberge la, mi ngi nekk bërëb sàngam, benn cité." Alkaati ni ko: "Waaw, léegi lan nga bëgg?" Mu ni: "Waaw, dafa yor samay vidéo yoo xam dama ci def yaramu neen." Ñu ko: "Yaa ko envoyé vidéo yi?" Mu ni leen: "Waaw, am na ci yoo xam ne maa ko envoyé, ndax dafa maa forcé ni ma bu ma ko envoyé wul ay vidéo dina génne yi mu yor ci réseaux sociaux yi." Alkaati ni ko: "Pourquoi ba mu la ko waxee rek ñëwoo ci ñun directement?" Mu ni leen: "Xam nga rek sàggan te et puis man damaa tiitoon, man xaw ma loolu." Alkaati ni ko: "Waa, baax na." Noonu lañ ko daal di dégloo ba mu noppi. Ñu ni ko: "Léegi dañ lay defal, da ngay def plainte. Soo defee plainte nga bind ci li nga soxla yépp, nga bind ko, indil ñu ko." Naka mu indi plainte bi, alkaati yi mel ni nag lii lañ doon xaar, takk seen tànk tubéy, ña nga ca enquête ba, ña nga ca enquête ba, ña nga ca enquête ba, ba waaja nañ ne ko taraw liis, moom it téye ko. Biñ ko téye, moom waa ji weddiwul dara si liñ koy tuumal. Bi ñu xoolee ci biir téléphone am, amatul lu mu wax. Fekk nañ fa message bi mu doon weccoo xale bu jigéen bi ci wàllum xoqatal bi mu naan ko nañ daje ci bërëb ba, su ma la tëddee ba noppi, yow yaay fay hôtel ba, yow yaay fay néeg ba, envoyé ma yeneen vidéo yu gën a tàng yi, boo moytu dinaa ko dugal ci réseaux sociaux yi, su ma xaaree sa réponse bu ñëwul dans 2 minutes dinaa dugal sa, maanaam lépp luy waxtaan boo xam ne séq na ko xale bu jigéen, même yi mu effacé woon, alkaati yi génnee nañ ko ba daal di koy teg loxo ci benn bërëb. Bi nga xamee nag jàpp nañ ko, xale bu jigéen bi ci la noyyi waatee, ndax waa ji téléphone am jotagul def yenn, jot te envoyé vidéo yi keneen, maanaam ci téléphone waa ji la yem. Dégâts yi nag mën naa am dina limité wu, ndax téléphone waa ji moo am image ndaw si ak téléphone ndaw si ci boppam, te man moom bis ba affaire ba amee ci la tiit ba effacé yëpp. Waaye nag li ñu mën cee jàngat rek ni téléphone tamit lu personnel la, li ñu naan c'est individuel. Mon portable, c'est individuel. Donc du koo jot rek jox ko mu dugg fu ko neex. Te yenn saa nga gis sax ay nit yoo xam ne dañuy toog ci benn bërëb di yërndu téléphone jàmbur, ngay manipuler ñuy xool. Am na ci ñoo xam ne da ngay teg sa téléphone ñu ubbi ko di xool. Di wax ni rek yooyee bokkul ci civilité. Nit da ngay am civisme, nit da ngay correct. Correct nag bokk na ci maandu ci yëfu jàmbur, portable, portefeuille jàmbur ak sac yooyu kenn du ko tijji ci ginnaaw boroomam lu dul daf laa jox ndigal. Te bu la joxee ndigal sax, par exemple mën ngaa jox nit portable ni ko xoola photo bii ñu àndoo woon man ak yow, du ci yam de, da ngay gis day défiler vers gauche wala mu défiler vers droite, mën naa mu yem ci leneen loo xam ne bu góo woon mu gis ko. Moo tax daal li gënoon mooy ku ci nekk am vigilance ci sa bopp, am vigilance ci sa téléphone portable, ndax numéro bu nekk dafa am kuñ ko identifier, associé ko moom. Sama gars yi, waaja Teg nañ ko loxo fi ne nii, yóbbu nañ ko nungu siin di xaar nag tribunal ba ngir mu mën a tënk ci dossier am as loo xam ni dañ ko mën a yóbbu ca tribunal ba. Su ko defee nag mu dajeek attekat bi tontu ci li nga xam ne moom lañ koy toppee. Ma leen ko fiy tegal di xaar seen réaction ci commentaire yi, di leen jox rendez-vous ëllëg. Jërë ngeen jëf sama gars yi.